Mbokkum Ngoundiane TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Ñu amoon nag contentement daal di teewoon fii ci Thiès, réseau bu Thiès amaloon fi benn formation Agri Jeunes, ñu jagleeloon ko jeunesse bi nga xamante ne rek ñoo ngi yeewoo Ngoundiane, waaye itam ci gox-goxaat yi nga xamante ne rek ëmb na Thiès. Donc nag ma taxaw ak kenn ci ñoom, moom tamit mu ñëwoon pour formation bi, mu ñu bàyyi ko tamit mu wax ñu moom mooy kan ak fan la jógee ak lu waraloon tànkam tey fii nii. Ñu ngi leen nuyu, soxna si.
Waaw, soxna si, fay naa la. Man maa ngi tudd Fatou Kiné Ngom, jógee CFPT bu Ngoundiane, ñëw fii Thiès ci réseau, maanaam ci benn formation boo xam ne ni waa Agri Jeunes ñoom ñoo ko offrir jeunes yi nga xam ne ni ñu ngi yëngu ci li nga xam ne ni moom mooy mbay, yokkaat seen xam-xam bu baax.
Yokkaat seen xam-xam bu baax. Mu dafa mel ni tamit bu ñu jàppee formation bi nekkutoon lu yomb, parce que jotoon nañ def ay sélection. Naka ngeen def ba bokk ci loolu?
Waaw, formation bi nekkul woon lu yomb. Daf fekkoon nag waa CFPT bu Ngoundiane formé woon nañ leen un an ba ñu jox leen seeni attestation. Léegi nag offre bi nga xam ne ni moom la Agri Jeunes di def nag, ñoom ñu am chance. Waa CFPT bokk ci, man ci laa bokk di bénéficiaire ci li soxal formation boobu. Ndax yëf yi moom, avant ñi nga xam ne ñu ngi ñëw def si formation bi, defoon nañ ay enquêtes. Léegi nag ñu am chance bokk ci sélection bi. On est au nombre de 15 filles, parce que CFPT bu Ngoundiane dafa war a nekk exemplaire ci centre de formation yu bëri. Parce que bu yàgg ba dañ doon gis que ne lu ci bëri, métier yu bëri, surtout lu jëm ci wàllum mbay, góor ñi rek ñoo ko doon def. Mais yaakaar naa CFPT bu Ngoundiane relevé na défi bi, parce que 15 lañu. Au début ñu ngi nekkoon 24. Comprendre nga, léegi góor ñi dañoo abandonné ba mu des 15 filles. Kon donc c'est possible. Ba tax nag ci loolu ñuy lancé ñi nga xam ne ni ñoom ñooy ndaw ñi, que ne ñëpp mënuñoo réussir école. Comprendre nga, wut métier à bas âge tam dafa bokk ci loo xam ne da ngay defar sa avenir. Parce que dara gënta neex nga am sa soxla, nga làmb sa poos, fajal ko sa bopp ci saa si. Te la yaakaar naa ne ak mbay, tout est possible.
Tout est possible. Ginnaaw bu ñu leen wanee lépp li ci war, lan ngeen def ba amal seen bopp xaalis ak naka ngeen koy jëfandikoo, defe naa loolu yëpp wax nañ leen ko ci biir formation.
Loolu Yaakaar naa ne daf may neex loolu moo wax ci, ndax yaakaar naa ne former la ba pare, jàppale la, gunge la. Yaakaar naa loolu moom kenn gisul lu ko dàq. Te yaakaar naa ne ñoom ci tànk yooyu la ñu nekk, ndax jeunes yi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk fii nii, ñoom gannaaw bañ leen tàggataatee, gannaaw la nga xam ne jàngoon nañ ko ci seeni centre de formation ak fu ñu ko defee rek, Agri Jeunes ñëwaat defal leen ay renforcement ba pare, ñu ngi xaar ay financement yoo xam ne nii appui lay doon pour ñu mën a exercer seeni métier.
Seen métier. Donc merci beaucoup. Nag bëggoon naa aussi tamit nga wax ma tuuti naka ngeen dundee li nga xamante ne moo di séjour fii nii.
Waa, ci loolu moom dinaa ci kontaan bu baax a baax. Ci loolu damay ne merci à Réseau, parce que ñoom laay njëkk a remercier bu baax a baax, ndax accueil bi vraiment am na solo bu baax a baax, ndax accueillir nañ ñu, parce que instant yi nii ku ci nekk, ñi fi nekk ñëpp, da nga yaakaar ne sax sa kër nga nekk, ndax accueil boo xam ne nii macha Allah, sonaluñu ci dara. Comprendre nga, chambre yi par deux la ñu def, comprendre nga, dara daal amuñu fi benn jafe-jafe daal. Merci à Réseau, merci à Agri Jeunes. Ci loolu tam du ma wax ba pare te nu mu tudd remercier wu ma sama staff muy waa CFPT. Maa ngi leen di gërëm, di leen ñaanal bu baax a baax, fu ñu teg seen tànk foofu la, waaye lu ñu mën ren rek, yal nañ mën lu ko raw bu déwén, parce que tam dafa yombul. Ndaw nga gunge ko, jàngal ko, gunge ko ba mu am métier, ba ëllëg du ñaan du kii nii, mën a yor boppam ba yoraale ci famille, macha Allah. Kon merci à l'équipe de CFPT bu Ngoundiane.
Donc merci à vous tamit. Donc di leen wax rek ci kanam tuuti dinañ doxantu xool ci kaw naka nañuy dundee li nga xamante ne rek moo di liggéey bi. Léegi léegi lay doon.